Ayca Pape, léegi comme tey mënoo maa pousse, bàyyi ma pousse sama bopp. Ayca, jërë ngeen jëf. Door ci yéen kaay ñu xëy ndol ak Observateur mi xëy dikk ak ñun ci lu aju ci campagne électorale bi nga xam ne la mu ca wax lañ ca mën a jàpp moo di bu ñu moytuwul nit ku faatu dana ci am, yàlla nañu ci yàlla musal. En tout cas li leer ba leer mooy Observateur nee nañu daal campagne bi moom cib jàppante cib defanteeg naka sudul noonu ca noonee la mujj. Yéen kaay bi xëy ñu xamal ne lu aju ci boobu le campagne diwaanu Kédougou am na militant yu bari yu ñu fa gaañ ba ñu yóbbu leen hôpital. Ba tey Observateur nañu yemu ca Maka Koulibantang foofee moom 20 doomi aadama ak lu teg ñoom ñoo fa jëlee gaañu gaañu, fukk ya ñoo nga woon ci diggante dund ak dee. Khoureychi Thiam ab chauffeur am yéenekaay bi nee ñu moom it dañu koo dóor ba wetu ko càmmoñ gi, maanaam faar ba kon dañu koo damm. Am na it beneen daam di seen ndaw soo xam ne daf caa ñàkk ñaari bëñam. Tiwaawoon it am na jàppante boo xam ne am na fa ci coalition ànd liggéeyal Tiwaawoon ak coalition ànd defar Tiwaawoon. Ñii ci Benno Bokk Yaakaar la ñu bokk, ña ci des ñi ngi bokk ci ñi nga xamante ne ji ñoom ñoo di coalition bi fare ci opposition bi. Yéen kay bi xëy ko boole ak i nataal mu di Observateur. Ñi ngeen di gis ni ay gaañu gaañu la ñu amee, ñi ngi ko jëlee ci campagne bi. Observateur moo dikk foofee. Laas moom it xëy ca sax di dem ñaari yoon, benn yoon la ca dem moom Laas xëy ñu tënkalit am ci campagne boobee ak ci kàddu yi simple moom Laas. Yéen kay nan la ñuy journal bi wax ne moo am ci campagne bi moo di lan? La campagne vire à la violence. Ci gàttal campagne électorale bi mujj na ci fitna. Foo ko journal bi teg mi ngi nii. Ci diwaanu Tambacounda ay militant Khoureychi Thiam yu ñu fa gaañ ca Maka Koulibantang, Parcelles Assainies cortège Mboye Ndiaye ñu dogale ko te ñenn ci ndaw sax toll ci ñaar jàpp nañu leen. Diwaanu Ourossogui moom ki nga xam ne moo di maître Moustapha Bokar Thiam, maître Moussa Bokar Thiam bu parti socialiste, journal bi nañu moom oto moom moo jaar ci partisan yu Djibi Nalisi. Loolu lépp fitna la ci campagne bi. Yéenekaay bi moom it boole ko gi photo ngir kon gën ñu ko firndeel di lu xew ci li nga xam ne moo di campagne bi. Réew mi Quotidien nañu campagne boobee nañu ci def ndànk ndax sa sambal lam ca bëgg wax moo di daal ku yebbu xoolaat li ci am. Dem nañ sax ba waa Sénéra, journal bi mooy wax nee nañu ñi ngi ñaawlu xaalis bi nga xam ne bëgg nañ ko dugal ci média yi, ku ci nekk bëgg a defar sa bopp, ku ci nekk bëgg a meeting lii di média yi. Ñu dem ci Observateur fekkat fa lu aju ci dàggasante ci waxante diggante kan Mimi Touré, Aminata Touré ak ki nga xamante ne ji moo di Khalifa Sall. Yéene kaay bi ne ñoom ñaarit ku ca nekk la nga mën yaa ngi koy waxal sa morom. En tout cas li leer ba leer mooy Aminata Touré la mu njëkk wax mooy Khalifa Sall dama koy ñaan lépp lu muy boole na ci boole correct te it na wàññi arrogance bi. Khalifa Sall nag nee na moom du wax ak Aminata Touré ndax moom xëccewul mairie bu Grand Yoff, du maire sortant. Bu bëggee ko mu débattral moom Aminata Touré na dem xool yi ka jiite woon mairie bu Grand Yoff mu débattre ak moom. Populaire nañu Khalifa Sall ci waxam dafay woon Aminata Touré ne ko ci gàttal man duma sa morom. Loolee la yéenekaay bi xëy mu di Populaire ci li mu jàngat ci wax yi Khalifa Sall yi. Mi ngi nii Khalifa Sall snop Mimi Touré nee na man duma débattre ak kenn. Aminata Touré bu bëggee débat, bu bëggee ku mu débattre na dem ci ki jiite woon maire bu Grand Yoff mu débat ak moom, waaye du man la war a débat. Kaddu Khalifa Sall la. Ki ñëpp doon xaar, ki ñëpp doon séntu, ki ñëpp doon déglu ci campagne bi mu di Youssou Ndour wàcc na ci géew bi. Direct Info moo ñu ko wax, nee na Youssou Ndour ba campagne pour Mansour Faye ma nga woon ca diwaanu Saint-Louis. La Sénégal ne ko boo ko waxee noonu day sedd, ne Youssou Ndour gàddu woon na riiti gi doon riitir ki nga xamante ne ji moo di Mansour Faye. Laas moo ko wax ci xëtamu njëkk. Libération moom it dikkaat ci Youssou Ndour mi wàcc ci géew bi ak it campagne bi muy baatal. Libération la mu ca gis moo di Youssou Ndour wàcc na ci lang gi. Ñu dem ci geneen lang mu di mbirum Karim Wade mi nga xamante ne ñoo ko doon langal ci diwaanu France ak coow lu ci am. Ñëw ci Le Quotidien mi ñu xëy xamal ne donte waa France nee nañu plainte boobee duñ ko jox benn suite, nguurug Sénégal am na weneen doxin woo xam ne daf koo teg jëm ci waajal lu aju ci mbirum Karim Wade. Populaire moom it day suwaat, Direct Info moom it ñëwaat ci wooyu la wàll mu di mbirum Karim Wade ak Sénégal ak gis-gis bi nga xam ne am nañu ko ci dogalu France. En tout cas li yéene kay wax moo di maître Sidiki Kaba béggul ci ni Sénégal doxalee, waa ministre de la justice bu Sénégal bégguñu ci réewum France ak ni ñuy doxalee ci wooyu la wàll. Ci Observateur moom maître Sidiki Kaba yëkkati fa yile kàddu moo di lan enquête boo xam ne def nañu ko ci diwaanu France, la mu feeñal mooy Karim Wade am na teraanga ju toll ci 10 milliards ak benn yoo xamante ne ji ma nga mu làq foofee. Enquête nañu waa France ak ni ñu doxalee ci mbirum Karim Wade la muy firndeel mooy teg nañu dëgg nañu seen tànk ci koppar yu toll ci 10 milliards ak ñaar. Pape, damay dem ci Observateur jeexale fa ak lu doy waar. Yéenekaay bi comme ni mu ko baaxoo mu di Observateur lii la jeexale ak ñun. Waa ji ngeen di seen ñu bind ci moom mi ngi wuyoo ci turu Basirou Ndaw. Basirou nag Observateur nee nañu li ko dal moo di dañ ko tëjoon 2 at ndax mbiri attentat à la pudeur. Moom Bassirou Ndaw ba mu génnee ñu daal di koy jàppaat ndax da doon jéem a violer benn dame bu am 58 ans, maanaam 60 atam ñaar moo ko manqué. Ba ñu ko laajee moom Bassirou ba mu toogee ci kanam enquête kat yi lii la leen tontu mooy lan: da ngeen di sonn rek bàyyi mënumaa bàyyi di violer jigéen ñi. Ba suba ak jàmm.
Yaa yey daw, yaa yey daw, yaa yey daw. Waa ji de moo ko wax, mu ngi noonu ne fang: je ne peux pas arrêter de violer les femmes.
Jox naa leen solution de.
Mooy ñu tàpp ko.
Castré.
Tàpp.
Comme il peut pas arrêter, moom reconnaître
Tàpp la.
Baa ñu tëj ko 50 ans rek.
Tàpp la tudd.
Jarul tëj.
Ok, ah waaw.
Tàpp la tudd.
Nañ ko tàpp.
Waaw, ñu tàpp ko.
Voilà.
Comme nu ñuy tàpp.
Nañ ko tëj rek.
Bon ben c'est cool.
Nañ ko tàpp rek comme xarit.